Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin alhaadi al amin wa ala alihi wa xayri qadimihi ajmain. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyooti, di leen dellu di ziyaar, di ndokkeelaat ñépp ci weeru tedd bi nga xam ne ñu ngi ci fan yu mujj yi, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu nangul ñu suñuy jëf yu baax yi ci def ci koor gi yépp, waaye jégal ñu suñuy rëcc-rëcc. Di ñaanal bu baax a baax sunu kilifa yi, suñu borom gën leen a tëbb kàttan ak man-man, nangu leen seen liggéey yépp ak ñu toog seen ginnaaw leen jàppale ci lépp lu baax. Waaye di ziyaar ñi topp jotaay bi yépp, di leen nuyuwaat bu baax, di leen dalalaat fii ci biir jumaa ji ci waxtaan yi nga xam ne baaxoo nañ koo amal bis bu nekk ci weeru koor bi, waaye it baaxoo ko amal ci ay tomb yu am solo, di ko ànd ak ay boroom xam-xam yu ñu xam, wóolu seen xam-xam, ay boroom xam-xam yoo xam ne tomb yi ñu leen di jox boobu ba léegi seetlu nañ ne ñu ngi ci def seen kemtulaay kàttan ci di ko jéem a nos, di ko jéem a yaatal, waaye tamit di ko jéem a leeral ci anam gam gëne rafete. Tomb tay bi, comme ni ngeen ko xamee, ni ñu leen ko waxee woon démb rek, dafay jëm ci tànn njiit ak warteefu jullit ci wàllu googu, al intixaabaat wa waajibul muslim tijaaha, mooy ni ñuy tànne njiitu réew wala njiit rek bu mën a doon, mën na nekk njiitu réew, mën na nekk njiitu gox, mën na nekk njiit lu mën a doon rek, koo xam ne dafa war a jiite nit ñi ci seen wàllu àdduna, niñ ko war a tànne ak ban taxawaay la ci ab jullit war a amee. Muy tomb bu am solo it boo xam ne ñëw na ci barabam, ñëw na ci waxtoom, ndax gis nañ ne jamono fi ne jaxasoo na lool, kenn ku ci ne yaa ngi am fooy far, waaye kenn ku ci ne it yaa ngi am foo gën a jooyal sa yaakaar jëme. Kon baax na lool ñu xam ki nga xam ñi nga xam ne ñoom la ñu tànn ban melokaan lañu war a amee, wala boog yan melokaan lañu war a amee, waaye baax na it ñu xam ñi tànn ban taxawaay lañu war a am ci tànn googu, ak it ci yan fondement lañuy taxaw, lañuy tabaxee seen tànnin woowu. Tom boobu ñu nar cee ànd ak koo xam ne xam nañ ko ci muy waxtaan ci wàll gi, yaakaar na kenn du ko présenté di kenn, muy Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud. Ñu xaar ci moom lu baree bare it, di ci am yaakaar bu baax a baax mu fecc ko ci tomb bi, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfiq ak taysiir, di ko jébbal kàddu gi. Kon sëriñ bi, bismillah.
Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Abdul Qadir, noo ngi lay delloo nuyoo, tey nuyu mbokk yi fi teew yépp ak képp ku sunu kàddu di àgg ci moom, di ñaan koor gi nu nekk ba muy bëgg a jeex, Yàlla dimbale nu ba nu àggale ko ci jàmm, ba mu nangul nu ko, delloo siwaat ko ay yooni yoon yu ni fekk ci jàmm ak wér akuk tal. Waxtaan wi kon, ni ko Sëriñ Abdul Xaadir waxe rek, mi ngi jëm ci tànn njiit. Tànn njiit manees naa wax ne lépp lu ci aju rek, lépp lu ci aju. Tànn njiit nag, bon ko seetloo, dafa dugg ci biir li ñuy wax politique. Ci politique la dugg, ci politique la dugg. Kon dana baax nu njëkk a wone taxawaay bi lislaam am ci politique. Politique lan mooy atteem ci lislaam? Am na ñu bari ci nit ñi dañoo jàpp ne politique moom daanaka yoonu lislaam nekku ci, yoonu Yàlla nekku ci, mbirum nit ñi la, ñoo ciy doxale nu mu leen soobe, ba dañ naan fii rek la yam, fii rek la yam, mbiru àddina la. Lu mel noonu nag dana laaj kon nu seet ndax dëgg-dëgg noonu la demee wala déet. Bu nu dee seet nag dañuy jàpp ne moom mënut a demee noonu, ndax lenn lu yem fii rek moom amut. Fii rek mooy àddina, loo xam ne àddina rek lay yem, du am jeexiit ci àllaaxira nit ki, loolu moom dëgg-dëgg amut. Ndax nit lu mu def benn mu doon lu baax wala mu doon lu baaxut, te Yàlla nee na ku def lu baax lu mu tuut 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 bu àllaaxira dana ko gis, mooy kon du yem fii. Ku def lu bon it lu mu tuut tuut bu àllaaxira dana ko gis. Fa man yaamal mithqaala zarratin xayran yara wa man yaamal mithqaala zarratin charran yara. Kon amut lenn rek luñ mën a wax ne fii la yem. Li tax it mooy Yàlla dañoo xamal ne li tax mu bindu nu nun nit ak ñoom jinne, li tax mu bindu nu mooy nu jaamu ko rek, nu jaamu ko rek. Wa ma xalaqatul jinna wal insa illa li ya'budun. Bu dee nu jaamu ko rek a tax mu bindu nu, kon danañ war a xam ne kon jaamu ko lu yaatu la war a doon, waaye du doon rek li nit ñi baaxoo tudde jaamu Yàlla, lu mel ne ay julli ak woor rek yu mel noonu. Yooyu ñooy ponk yi, ñooy ponk jaamu Yàlla yi. Waaye dëgg-dëgg jaamu Yàlla mooy nit ki dundam gépp rek lu mu ciy def mu defe ko ne ko Yàlla bëgg, dundam gépp. Loolu mooy tax mu mën a mat lu tax ñu bind nit. Bu fekkoon ne julli ak woor ak natt asaka ak yu mel noonu rek a tax ñu bind nit, kon li des ci waxtoom yépp nag kon fan lay dugg? Waaye dëgg-dëgg li tax Yàlla bind ko mooy bëgg lu muy def lu ne mu dëppale ko ak bëgg-bëggu Yàlla, te loolu rek mooy jaamu Yàlla. Kon moo tax dañ naan jëpp jëf joo xam ne Yàlla gërëm na ko, moo xam mu feeñ moo xam muy lu nëbbu, loolu mooy jaamu Yàlla. Kon nag lépp lu nit di def rek mën naa doon ak jaamu Yàlla, dafa war a doon ak jaamu Yàlla. Na mu koy doone rek mooy mu dëppoo ak na ko Yàlla bëgg. Kon politique mënut a génn ci lu mën a doon ak jaamu Yàlla, mënut a génn ci lu mën a doon ak jaamu Yàlla. Lépp lu nit di def rek mën naa doon ak jaamu Yàlla. Politique nag ay anam yu wuute lañ koy defee, waaye dëgg-dëgg politique rek li muy firi moom mooy saytu mbirum mbooloo mi, mbirum mbooloo mi di ko saytu. Dëgg-dëgg loolu rek mooy politique. Kon lépp loo xam ne rek day taxa baaxal wala gën a baaxal mbirum mbooloo mi rek, ku ca bokk rek man nes naa wax ne ma ngay politique, ak anam gu mu ca bokke, anam gu nit mën a bokke ci luy tax mbirum mbooloo mi gën a baax, gën a jag, anam googee anamu politique la, lépp kon day dugg ci politique. Mu doon nag ay anam yu wuute ni ma ko waxee, manees na ko waxee ay tolluwaay yu wuute. Am na tolluwaay bopp moom mooy koo xam ne day yittewoo rek, day yittewoo mbirum mbooloo mi, da ko yittewoo, da ko yittewoo, lu mu ci gis muy dox mu dëgëral ko, lu mu ci gis mu sooxe mu feeñal ko, feeñal lam jàpp ne mooy tax mu baax. Loolu ak anam la ci politique. Nga xam ne kon koo xam ne day seetlu daal mbir yi di ci wane xalaatam itam, loolu ak tolluwaay la ci. Am na ñu mën a weesu foofu, mën a àgg ci sax ne ñoom Dañoo bëgg ku leen dénk mbiri mbooloo mi. Loolu moo gën a kawe. Yemuñ ci di ci wane seen xalaat rek, waaye àgg nañ sax ci bëgg ñu leen koy dénk, ñu leen di dénk mbiri mbooloo mi ngir ñu mën koo yéwénal, ngir ñu mën koo gën a baaxal. Loolu ak anam la ci. Geneen anam nag mooy buñ demee bay dénkaane, nga ñëw yow bokk ci ñiy dénkaane, nga ñëw bokk ci ñiy tànn. Buñ demee bay tànn, bokk goo bokk yow ci ñiy tànn, loolu tam politique la. Ndax ñi ñuy tànn dañ leen di tànn ngir ñu saytu ak yéwénal mbirum mbooloo mi. Yow mi bokk ci ñuy tànn, kon yaa ngi bokk ci ñuy jéem a yéwénal mbirum mbooloo mi. Kon yooyu yëpp ay tolluwaay la ci wàllu politique yoo xam ne wuute nañ, waaye yëpp rek ci politique lay dugg, ndax yëpp day dugg rek ci bokk ci luy yéwénal mbirum mbooloo mi, bokk ci luy gën a baaxal mbirum mbooloo mi. Buñ gisee ne loolu mooy politique, kon danu naan politique kon farata la. Farata jooj duñ ne farata la ci diw sàngam wala ci kenn ku ne, waaye farata la mu am ñu ca taxawe. Farata la am ñu ca taxawe ñu doy ci anam gu baax. Bu amee ñu ca taxawee ñu doy ci anam gu baax, ñépp wàcc, ñépp wàcc. Bu loola amul nag, nga xam ne wàccagul. Loolu la ñuy tuddee fardu kifaaya, mooy farata joj duñ ne kenn ku ne la war, waaye mbooloo mépp la war. Mbooloo mépp nag duñ ko mën a defandoo ñoom ñëpp ñëpp ñëpp, waaye kon bu amee ñu ca taxaw rek ci anam gu doy rek, ñëpp wàcc. Politique kon foofu la dugg, ndax lii nu wax lu munta ñàkk la, ndax lu munta ñàkk ci dund gi rek àtte boobu la yor. Lépp loolu munta ñàkk ci dund gi, ab àtteem moo di ne taxaw ca ba mu am fardu kifaaya lay doon, taxaw ca ba mu am fardu kifaaya lay doon. Politique nag ci maanaam yi nu wax day lu munta ñàkk ci dundug nit ñi, ndax dafa am luñ bokk, lañ bokk dañ ko war a saytu. Saytu googee kon lu munta ñàkk la. Lay tax mu am nag mooy li ñuy tuddee politique. Kon day doon farata ju war mbooloo mépp. Bu amee ñu ca taxaw ci anam gu doy rek, ñépp wàcc. Te bu amee ñu ca taxaw, mooy di ca taxaw kon bokk ci anam yooyu ma wax. Ku ci bokk ci anam yooyu rek, la muy def lu baax la, lu baax ak jaamu Yàlla la. Bu fekkee rafetal na yéeneem, ak jaamu Yàlla lay doon, lu baax lay doon, tuyaaba ju mag la ca mën a amee, tuyaaba ju mag la ca mën a amee. Ndax ki koy def ci anam gii nu wax mën naa jariñ mbooloo mu baree baree bari. Te nag jëf yu baax yi, lu ca njariñam gën a yaatu rek moo ca gën. Kuy def lu njariñam yam ci boppam rek, kay def lu njariñam amu ñeneen, la muy def moo ëpp tuyaaba, moo gën a baax. Te politique ci anam gii nu wax nag, ku koy def njariñam mën naa yaatu lool. Bu dee ci dëkk la koy def, njariñam mën naa daj waa dëkk bépp. Bu dee ci am réew la koy def, njariñam mën naa daj waa réew mépp. Mën naa koo def sax ci foofu, njariñam dana weesu am réew sax. Kon lu am njariñ lay doon, lu am tuyaaba lay doon, ak jaamu Yàlla lay doon bu mag. Muy politique ci anam yu wuute yi nu wax yépp. Waaye loolu lépp nag lay tax mu demee noona mooy ki ciy dugg, duggee ci njariñul mbooloo mi, bañ cee duggee njariñul boppam. Mooy lam cay def, lam ci jublu mooy sottal njariñul mbooloo mi. Njariñul mbooloo mi nag bu sottee moom njariñam man ca biir, ndax mi ngi ci biir mbooloo mi. Waaye sottal njariñul boppam du ko ca tax a dugg.
Ko ca tax a yëngut njariñul boppam moom wala njariñul niti boppam, loola du ko ca dugal, waaye la ko cay dugal mooy njariñul mbooloo mi. Njariñul mbooloo mi nag bu sottee, njariñam ma nga ca biir, njariñul niti boppam it ña nga ca biir, waaye moom njariñul boppam du moo koy yëngal, njariñul niti boppam itam du ñoo koy yëngal. Loolu kon mooy àtte jëmmi politique ci boppam rek ci anam yu wuute yooyu nu wax. Bu ko defee nag, li ñuy wax nag tànn, tànn mooy élection, élection mooy tànn. Tànn mooy lu mbooloo moom, mbooloo luñ moom, ñu tànn kuñ ko dénk wala ñuñ ko dénk. Mbooloo bu ñu moomee dara, duñ mën a àndandoo ñoom ñëpp di ko taxaw di ko saytu, waaye dañuy tànn kenn ne ko saytul nu ko, wala ñu tànn ñenn ne leen saytu leen, saytul leen nu ko. Tànn yi am ci réew mi, bu dee fu mel ne Sénégal, danañ tànn ku ñuy dénk njiitul réew mi mu jiite ko, muy élection présidentielle, njiitul réew, tànn njiitul réew mi. Am na it ñu ñuy tànn ngir ñu teew te fa ñuy wax pencum ndawi réew mi, fa nga xam ne daal fa la ñuy nase ak a noccee, fa la ñuy tërale ay yoon. Foofa it dañuy tànn ñenn ne leen nañ ñu fa teewal, mooy élection législative, muy député yi bu dee Sénégal. Am na élection yoo xam ne dañuy tànn ñu jiite dëkk yi, dëkk yi itam ñu tànn ay nit ne leen na ngeen ñu taxawal ci dëkk bi, mooy élection fi mu ne dañu naan local wala municipal. Am na département yi itam am na ñu koy dénk ñoo xam ne dañu leen di tànn, muy élection départementale. Kon xeeti tànn yooyu ñoo am ci Sénégal, yoo xam ne dañuy woo nit ñëpp ñi nga xam ne yoon may na leen ñu bokk ci ñuy tànn, ñu woo leen ñoom ñëpp ne leen kaay leen tànn kuñ dénk mu jiital nu réew mi, wala ñuñ dénk ñu ñuy teewal ca pencum ndawi réew mi, wala ñuñ dénk dëkk bi, wala ñuñ dénk département bi. Xeet yooyu yëpp ay élection la yoo xam ne day am ci xeetu Sénégal. Bokk ci nag, bokk ci lan mooy àtteem? Wax na jëm politique ci boppam te ëmb na loolu. Nee nañ lu baax la buñ ko defee niñ ko war a def. Kon élection ci biiram la dugg, kon mooy buñ ko defee nañ ko def, lu baax lay doon, lu baax lay doon. Lu tax mooy day wone ne ki ci bokk mi ngi yittewoo mbirum mbooloo mi, mi ngi yittewoo mbirum mbooloo mi. Te nit dafa baax mu yittewoo mbirum mbooloo ma mu bokk, moo xam ci dëkk bi la, moo xam ci réew mi la, moo xam ci département bi, moo xam ci bépp. Waaye it bokk ci élection, rawatina kii tànn, ndax bokk ci ñaari anam la. Bokk ci mooy ki ñëw bëgg ñu tànn ko, da caa bokk, waaye ki ñëw di tànn itam da caa bokk. Ñaar ñëpp moom ku ci ne day wone yittewoo gum yittewoo mbirum mbooloo mi. Ki ñëw ne nañ ma dénk mbirum mbooloo mi ngir ma yéwénal ko, kooku yittewoo na mbirum mbooloo mi. Ki ñëw ne man tam kat Danaa seet ñi bëgg ñu dénk leen ko, seet ka ma ca gën a doy ma dénk ko sama wàll, kooku itam ma nga yittewoo mbirum mbooloo mi. Waaye kii tànn da cee dolli moom ne day seere, day seere, seere. Ndax dëgg-dëgg li muy firi seere lay firi. Buñ ne dañuy dénkaane, am ku ñëw ne bëgg naa ñu dénk ma, keneen ñëw ne bëgg naa ñu dénk ma, keneen ñëw ne bëgg naa ñu dénk ma. Buñ ne nit ñëw leen tànn, mooy day mel ne ñëw leen seere, mooy kenn ku ne na ñëw seere lu mu xam ci ñii, na seere kum ci jàpp ne ñu dénk ko moo gën, na seere kum ci jàpp ne ñu dénk ko moo gën. Kon day mel ne élection atteb seere lay yor ci kii tànn, dañ koy seereloo. Te seere nag day lu am solo ci, day am lu am solo ci lislaam. Te Yàlla dafa tere ku nëbbu seere. Ku nëbbu seere mooy ku ñu aajowoo seereem mu bañ koo andi, da koo tere. Wala taktumu shahada fa man yaktumha fa innahu aathimun qalbu. Bu leen di nëbbu seere, kuy nëbbu seere kuy def bàkkaar la, kuy def bàkkaar la. Kon kii bokk ci élection di tànn, kooka moom ma ngay def seere sa nga xam ne dañ ko sàkku ci moom, te seere kuñ ko sàkku ci moom da ko war a joxe. Ba tey kii tànn itam li muy def day taxaw taxawaayu jaayante. Bu njëkk jaayante lañ daan wax, bu njëkk jaayante lañ daan wax, mooy réew mi ki koy jiite dañuy jaayante ak moom. Jaayante bu njëkk mooy nga ñëw ba ci moom woon ko ne nangu naa nga jiite réew mi. Noonu lañ ko daan defe bu njëkk, nangu naa nga jiite réew mi. Buñ demee ba ñu ëpp ànd ci kenn, booba kenn du sañ a beru, kenn du sañ a génn li ñëpp ñi ëpp la ñu dëppoo, kenn du ko sañ, kenn du ko sañ a génn. Yonente bi nag loolu tam da ko fonkoon, muy jaayante, ndax mooy wone kàddu gi ak baat bi bennoo gi mu bennoo, ñëpp àndandoo seen kàddu ak seen baat ñu dénku kenn. Loolu day lu am solo ci luy mën a may doole am mbooloo muy bennoo, am genn kàddu, am benn baat. Moo tax yonente bi daan di wax ne koo xam ne fekk na nit ñi jaayanteeg njiit, moom mu bañ a topp ndigalam, bañ a dugg ci jaayante ga, moom bañ caa dugg. Nee na ku ko def ba faatu, faatu na ci ceddo, faatu na faatu ceddo wala faatu na ci ceddo, mooy ci lu dul lislaam rek. Kon gis nga ni mu ko fi mu ko àggale muy jaayante. Bu nit ñi tànn njiit, kon nga ñëw wane ci sa xalaat, nga ñëw wane ci sa xalaat mooy nga ki nga jàpp ne yow moo gën, nga ne kii la, mu doon seere, waaye defaale nga jaayante bi nga xam ne itam yonent bi def na ku ko defut ba faatu da faatoo na ak ceddo. Loolu kon day wane ne bokk ci élection lu am solo la moom it, ndax lii muy firee tax day firi yittewoo gu nit ki yittewoo mbirum mbooloo mi, day firi itam ne nit ki laaj nañ ko seereem mu joxe ko, day firi it ne nit ki def na jaayante bi nga xam ne yonent bi da ko fonkoon lool ba wax ne ku ko deful bu ca faatoo, faatoo na ak ceddo. Ni ma ko waxee léegi, bokk ci élection ci ñaari anam la. Kii daa ñëw bëgg ñu dénk ko, bëgg ñu tànn ko, kii moom mooy tànn. Ñaari anam yooyu yëpp am na ci. Ku ci ne nag am na lu ko war. Bu dee dañuy wax lan mooy taxawaayu jullit ci élection, kon ci ñaari anam yëpp la: ki bëgg ñu tànn ko ak kiy tànn. Ki bëgg ñu tànn ko moom lan mooy waru garam? Nit ñi ñooy dénkaane, dañ ne dañoo bëgg a dénk njiitul réew mi, lañ bëgg a dénk kenn, wala Ñiy teew, teewaay bi ñuy teewal nit ñi ca penc ndawi réew lañ bëgg a dénk ñenn. Xeet yi ñu wax yépp, lu ci ne daal lu ñuy dénkaane la. Kon nit ñee ko moom di ko dénkaane. Bu ñu koy dénkaane nag, am na ñuy ñëw ne noonu bëgg na nu dénk nu. Man bëgg naa ñu dénk ma. Bu dee kenn la, bu dee mbooloo, am mbooloo dajaloo ne noonu bëgg na ñu dénk nu. Kon ci bëgg ñu tànn ko, lii waru garam mooy mu won nit ñi lu tax ñu war koo tànn, lu tax ñu tànn ko moom gën ñu tànn keneen. Ndax bu mu waxee keneen wax na, keneen wax. Waru garam mooy mu won nit ñi lu tax ñu war koo tànn moom, bañ a tànn kii, bañ a tànn kii. Lu tax ñu tànn ko moom gën ñu tànn kii, gën ñu tànn kii. Loolu la war a wane. Loolu mooy moom la ñuy wax campagne électorale, ci lañ koy wane. Loolu lay firi. Campagne électorale mooy ci bëgg ñu tànn ko ñëw ni nit ñi bëgg naa ngeen dénk ma lii, lii a tax nag ma bëgg ngeen dénk ma ko, lii a tax ma jàpp ne ngeen dénk ma ko moo ëppal njariñ mbooloo mi, ngeen di ko dénk diw mee ne bëgg na ko moom itam, ak diw mee ne bëgg na ko moom itam. Loolu nag ci gàttal mooy campagne électorale. Kon loola rek la war a def, wone lu war a tax nit ñi dénk ko bañ a dénk keneen. Loola nag mën naa wax lu mu fas yéenee def ak nu mu ko fas yéenee defe, lu mu fas yéenee def ak nu mu ko fas yéenee defe. Ñee di laaj ne moom itam lu mu gis ca lañ bëgg a def tam jàpp ne gënut, sañ naa wax ne diw mee di laaj nag bëgg naa def nangam, waaye loolu xam ngeen ne gënut, sañ na loolu. Loolu duggut ci tooñ ko wala yàq deram wala dara, waaye day wone lu mu jàpp ne war naa tee ñu dénk ko kee. Bi mu wonee ci mbirum boppam lu mu jàpp ne war naa tax ñu dénk ko moom, ci muy jàkkaarloo tam sañ naa wone lu mu jàpp ne war naa tee ñu dénk ko. Lépp nag nay aju ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy dénkaane, liggéey bi ñuy dénkaane na ca aju. Loole kon dañ cee déggee ne xasante waru cee am, xasante waru cee am, yàqante der waru caa am, ndax jëmut foofu. Fi mu jëm rek mooy ñi ngi dénkaane, man bëgg naa ñu dénk ma ndax lii ak lii ak lii. Kee bëgg na ñu dénk ko, waaye dénk ko gënut ndax lii ak lii ak lii. Waaye du àgg ci di ko xas wala àgg ci di ko sosal. Am na ñu bari day jàpp ne ñoom bu ñu dee xëccoog nit daal, nuñ mën a def rek ba yàq deram ci nit ñi rek baax na, nuñ mën a def, luñ mën a wax ba nit ñi won ko ginnaaw rek baax na. Loolu nag doxinu politique la bu baaxul, doxinu politique la bu baaxul boo xam ne yaatu na ci àddina si, waaye nag baaxul. Te ñoom ñooy ñuy wax rek ne nit ki daal li mu bëgg rek moo am solo, nu mu ko sottale baax na, nu mu ko sottale baax na. Li am solo rek mooy la nga bëgg na sotti, noo ko sottale baax na. Bu dee xas nit mooy tax nga sottal ko baax na, bu dee sosal ko moo tax baax na, bu dee tuumaal ko moo tax baax na. Loolu aw doxin la boo xam ne bokkut ak lislaam. Lislaam moom ab noon sax noon, te fii du noon, fii du mbirum noon, waaye noon sax danaan la na nga maandu sa digganteeg moom. Noon sax na nga maandu sa diggante ak moom. Am na lu rëy luñ defoon jullit ñi, muy dox seen digganteeg kaaba bi. Yàlla ne ñii nga xam ne ak noonoo dañoo dox seen diggante ngir dañoo dox seen diggante kaaba gi sax, loolu lu rëy rëy la, waaye teewul mu ne leen loolu nag bu mu tee ngeen maandu seen diggante ak ñoom, bu mu tee ngeen maandu seen diggante ak ñoom. Ne daal kuy séq ak nit na ca maandu doonte day ab noonam. Sàkkantuma li nga xam nag du ak noonoo, waaye ak wuute rek la ak bokk luñ bëgg. Loolu dañ koy dénkaane, kii ne bëgg na ñu dénk ko, kii ne bëgg na Ñu dénk ko. Kon ñoom waruñoo weesu rek ku nekk wone la tax mu bëgg ñu, la tax mu jàpp ne war nañ, moo tax ñu war koo dénk, ak la ne ca keneen lu mu jàpp ne war naa tee ñu dénk ko. Kon lépp lu dugg nag ci xasante wala yàqante der wala tuumalante wala sosalante, loolu lépp dara waru caa am. Loolu mooy ci ñi sàkku ñu dénk leen, ñi sàkku ñu dénk leen. Kon warugar wa mooy ku nekk wone lu mu jàpp ne moo war a tax ñu dénk ko, wone ca moroom ja itam lu mu jàpp ne moo war a tee ñu dénk ko. Waaye nangu it nag ne man kat damay sàkku rek, waaye nit ñee moom, nit ñi ñoo moom, ñooy dénkaane. Dama leen a laaj ngir ñu dénk ma, keneen laaj ngir ñu dénk ko. Kon nag nit ñee moom, kon nit ñi moom nag lañ def rek la ñuy nangu. Sàkku naa, waaye buñ dénkee keneen tam ma ànd ci. Sàkku naa, waaye buñ dénkee keneen it ma ànd ci. Kenn ku ne loolu la war a jàpp. Jàpp ne sañ-sañam mooy sàkku, waaye nit ñi nag ñooy dogal, ñoom moom. Kon daa war a nangu nag bu nit ñi dénk rek mu ànd ci. Bu nit ñi xasee dénkaane nag, ñëpp dañoo war a wëlbatiku ànd ca te nit ñi dénk. Loolu mooy li Yonent bi waxoon ne, mooy safaanu li mu waxoon ne kuñ jaayanteel am ku ca bañ a bokk, ka ca bañ a bokk bu faatoo ca loola day faatuwaale ak cedd. Mooy kon bu nit ñi xasee wone kiñ tànn, ñëpp nag dañoo war a ànd ca loola, waaye waruñoo wéy nag di xëccoo ak def yeneen. Kon kii bëgg ñu dénk ko moom, mënees naa wax ne yooyu mooy ay waru garam. Kii dénkaane nag moo ëpp solo, daa mel na ci lu mel nii. Kii dénkaane am na lu war a ne ci moom. Kii dénkaane kon mooy kii tànn. Kii tànn am na lu ko war. Li ko war bokk na ci mu dëggu, dëggu ci tànn gi muy tànn, mu dëggu ci. Mu dëggu ci mooy digganteem ak Yàlla, dafa jàpp ne tànn kii moo gën ci mbooloo mi, tànn kii moo gën ci mbooloo mi, loolu la jàpp, loolu la jàpp. Bi mu koy tànn itam, njariñul mbooloo mi la ci xool, waaye xool ci njariñul boppam. Kon day jàpp digganteem ak Yàlla ne tànn kii moo gën ci mbooloo mi tànn ñii ci des, waaye xoolu ci ne tànn kii moo koy jural moom njariñ sàngam, wala mooy jural nit yi boppam njariñ sàngam, waaye moo ëppal njariñ mbooloo mi, loolu la cay xool. Loolu mooy dëggu, mooy dëggu ci ak tànn. Ndax ni ñu ko waxe woon, tànn àtteb seere la yor, te Yàlla dafa digle ci seere ñuy seere, ñu di ko def bañ koo nëbbu, waaye buñ koy def itam ñuy seere dëgg, ñuy seere dëgg. Mooy bi ki ñëwee ne bëgg naa ñu dénk ma, ki ñëw ne bëgg naa ñu dénk ma, yow li nga xamal sa bopp, jàpp nga ne kii moom ñu dénk ko moo ëppal njariñ mbooloo mi, waaye nag kee yéen a bokk nangam, bokk nangam googee moo tax nga tànn. Loolu seere lu dul dëgg la, ndax boo tànnee rek day mel da nga ne kii moo ëppal njariñ mbooloo mi, te xam nga ne kii moo ëppal njariñ, xam nga ne Sàmba moo ëppal njariñ mbooloo mi, waaye nga tànn Demba ndax Demba yéen a bokk nangam wala moo lay defal nangam. Loolu seere lu dul dëgg la. Dëggu nag mooy ki nga jàpp ne moo ëppal njariñ mbooloo mi nga tànn ko, boobaa seere nga dëgg, seere nga dëgg. Yàlla dafa wax ne wa aqimu shahadata lillah, dee leen seere te mu doon lu jub. Wa aqimu shahadata lillah. Waxaat ne dee leen seere dëgg.
Donte dëgg gi sax dafa dal ci seen kaw yéen, wala mu dal ci seen kaw yi waajur, wala mu dal ci seen kaw yi bokk, moo xam ñu am lañ, moo xam ñu amul lañ, waaye dëgg gi rek da leen ko seere. Yaa ayyuha alladina amanu kunu qawamina bil qisti shuhadaa lillahi walaw ala anfusikum aw il walidayni wal aqrabin in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima. Kon dëggu ci tànn gi mooy wane ne seere nit ki seere na dëgg, seere na dëgg. Seere lu dul dëgg nag te mën a feeñ ci tànn mooy te dëgg-dëgg jàpp nga ne kii moo ëppal njariñ mbooloo mi, waaye leneen tax na nag nga tànn kee. Loolu seere lu dul dëgg la. Te seere lu dul dëgg nag day lu rëy, day lu rëy. Li ñuy tuddee bàkkaar yu mag yi, ya ca gën a magati, seere lu dul dëgg da caa bokk, da caa bokk. Wax nañ ne yonent bi doon na ko lim bis, doon na lim bis bàkkaar yu mag yi, ya ca gën a mag sax, ya gën a mag, bàkkaar yi gën a mag ci bàkkaar yu mag yi, bàkkaar yi gën a rëy ci bàkkaar yu rëy yi. Tàmbalee tudd njëkkee bokkaale, bokkaale ak Yàlla dara, teg ca dënge ay wayjur. Ñu ne bi muy wax loolu lépp dafa soonu woon, dafa soonu. Waaye bi mu waxee ñaar yooyu mu jóg ba toog nag daal ne ak seere lu dul dëgg, di ko defee nii, ak seere lu dul dëgg rek, di ko baamu, di ko baamu, mel ne li ñuy wax léegi naan ko aalu. Ba saxaaba yi di wax ne dañ ñu naan ak a neexoon mu noppi ndax fi mu ko àgg. Kon seere lu dul dëgg day lu rëy rëy loo xam ne mën naa feeñ ci élection, te mooy tànn koo xam ne tànn nga ko, te bi nga koy tànn xam nga ne keneen kee moo ko gën ci, moo ko ëppal njariñ ci, moo ko ëpp njariñ ci nit ñi. Kon lu njëkk li mooy dëggu, dëggu ci tànn gi, te dëggu gi mooy li ñu wax rek. Li ci topp mooy bañ a xool lu dul rek njariñul mbooloo mi, bañ a xool luñ bokk ak kenn ci ñiy sàkk, ñiy sàkk ñu tànn leen, ñi bañ a xool luñ bokk, ndax dañoo bokk aw xeet, bañ caa xool loola, bañ a tànn diw ngir yéen a bokk xeet, bañ a tànn diw ngir ne yéen a bokk fu ngeen dëkk, gox bu ngeen dëkk, moo xam dëkk bu ngeen dëkk la wala région bu ngeen dëkk wala département bu ngeen dëkk, yéen a xam. Bañ a tànn nit it ngir ne yéen a bokk kuréel, ab kuréel ci kuréel, xeeti kuréel yépp rek, moo xam kuréel yi yu aju ci diine la, moo xam aju ci diine, lu mel ne ab tariqa, tànn nit ngir ne yéen a bokk tariqa, ñii daal a nga xëccoo, waaye diim yi sunu tariqa la nekk, loola tax nga tànn ko, loola dëppoowut ak liñ digle. Wala ñoo bokk syndicat, ci misaal kuréel la, wala daayira, wala lu mën di doon, wërta tax ñu ci sukkandiku. Kon ñaareel bi, ñaareelu warugaru yi tànn mooy mu sori lépp lu mel noonu, mooy lépp loo xam ne rek dafa tege ci lu dul njariñul mbooloo. Kon daanaka ñaar yooyu ñoo tënk warugaru kii tànn, ak tànnam na ko teg ci dëgg. Dëgg gi nag mooy kim jàpp ne moo ëppal njariñ mbooloo mi, mu tànn ko, te soril ko lépp loo xam ne ak parparloo lay firi. Parparloo, ñoo bokk nangam, bokk nangam gi rek waru cee sukkandiku ngir tànn ki muy tànn. Léegi nag am na ay nattuwaay, nattuwaay yi nga xam ne kii tànn ci la war a sukkandiku ba tànn, ci lay sukkandiku ba mën a jàpp ne kii moo ëppal njariñ nit ñi, ci misaal. Nattuwaay yooyu Yenn yi dafa aju ci ki bëgg ñu tànn ko, yan melo la war a xool ci moom, yan melo, yan jikko la war a xool ci ki bëgg ñu tànn ko, yoo xam ne bu nekkee ci moom mu war koo mën a tànn, bu nekkul ca moom nag te nekk ca keneen mu tànn kam ne ca moom. Yooye ñooy li ci njëkk mooy ki bëgg ñu tànn ko ngir lu mën doon ci ñu waxoon. Dañuy dénkaane am réew mu bëgg ñu tànn ko, dañuy dénkaane, dañu tànn ñu bëgg ñu teew ca pencu ndaw réew mu bëgg ñu tànn ko, dañuy tànn ñu dëkk ñu dénk ab dëkk mu bëgg ñu tànn ko. Lu mu ci mën di doon, na am xam-xam wala na amuk xam, na amuk xam ca lam bëggee ñu tànn ko, lam bëgg ñu tànn ko ca na ca amuk xam, na ca am ak xam. Bu dee lu ko laaj la, am na yoo xam dafa laaj xam-xam sàngam, bu dee lu laaj xam-xam sàngam la, na am xam-xam sàngam boobee. Yi ci ëpp nag laajut xam-xam sàngam, waaye laaj nag xam, ak xam ak xam-xam mën naa wuute, waaye laaj na ak xam. Kon xam nga mu laaj daal na ko am. Muy melowu njëkk yi kon mooy na am ak xam, xam nga nga xam ne lam bëgg ñu tànn ko ca da koo laaj. Ñaareel bi mooy ki bëgg ñu tànn ko, bëgg ñu dénk ko, na doon ku wóor, wóor, ndax dénkaan la, kuy dénkaane ku wóor lay dénk, ku wóor lay dénk. Te li ñuy dénkaane lu rëy rëy la, lu mel ne ci misaal daanaka am réew, lu mel ne bu ñu ne dañuy tànn ku jiite réew mi, daanaka réew mi lañ ko dénk, sun alal lañ koy dénk, sun lépp dañ ko koy dénk. Ku mel noonu nag daa war a doon ku wóor, daa war a doon ku wóor. Bu ñu ne dénkaane ab dëkk noonu, ab dëkk dañ ko war a dénk ñu wóor. Bu ñuy tànn ñuy teewal mbooloo mi ca fañi nasaka nocce, moom it dañu war a tànn ñu wóor. Kon ki ñuy tànn daa war a doon ku wóor, daa war a doon ku am xam-xam bu dëppoo ak lañ koy tànne, waaye daa war a doon itam ku wóor. Bu fekkee dee lu laaj kàttanu yaram it, kàttan googu da ko war a am, kàttan googu da ko war a am. Bu dee lu laaj kàttanu yaram, daa war a am kàttan googu. Yii nii bu ñu xoolee ci Alxuraan karim danañ ci gis lu nu koy won. Bu dee xam-xam bi ak wóor bi, Seydina Yuusuf alayhi salaam ba mu bëggee ñu dénk ko, ba muy wax di wone lu war a tax ñu dénk ko, da caa tudd yooyu, ne yooyu ñi ngi ci man, ñi ngi ci man. Qaala ij'alni ala xazaini al ard inni xafidun alim. Dafa bëggoon ñu dénk ko. Bu doon nëgë ni dañ naan benn ñu ne ministère des finances wala ñu ne ministère de l'agriculture, wàllu mbay mi wala wàllu koom. Daanaka lu ñu ci wax baax na, ndax daanaka koom gi ci mbay mi la aju, la wékku woon boobu. Waaye bi mu nekkoon nañ ma dénk loolu, daa wax lu war a tax ñu dénk ko. Mu ne wóor naa te am naa xam-xam ci wàll gi itam, wóor naa te am naa xam-xam ci wàll gi. Inni xafidun alim, wóor naa danaa sàmm liñ ma dénk, te it am naa xam-xam bi lii laaj. Kon ñaar yooyu ñëw na ci Seydina Yusuf bi mu bëggee ñu dénk ko, te muy wone fu ñu war a sukkandiku ba dénk ko. Daa wone ne kat li ñuy soxla ci kuñ dénk lu mel nii mi ngi ci man. Ak wóor soxla nañ ko ci ku ñu dénk ku man di doon, mi ngi ci man. Xam-xam bu jëm ci lii itam mi ngi ci man. Kon war nañ maa mën a dénk loolu. Gis nañu itam ci Alxuraan ba tey Moom it day indiwaale xam-xam ba tey, waaye nag indiwaale itam kàttanu yaram yi nga xam ne am na lu ko laaj. Moom it bu ñuy tànn ca lu mel noonu dañ cey bàyyi xel. Ki ñuy wax Taalut, jamono Seydina Daawud, bi mu leen waxee ne Yàlla moom la def njiit, Taalut la def njiit, dañ koo xeeboon, ñu nanguwuñ daal mu nekk seen njiit. Mooy leen moo ne nag mat na leen njiit, mat na leen njiit, ndax Yàlla may na ko xam-xam, may na ko kàttanu yaram itam wi li laaj. Booba njiit la, njiit ci xare la woon, ci xare lañ nekkoon. Kon njiit lañ bëggoon mooy ku leen di jiite ci xare yi. Loolu laaj na kàttan, kàttanu yaram laaj na. May leen Yàlla may na ko loolu, may na ko ci lu mu leen mayut, may na ko ci xam-xamu bi itam lu mu leen mayut. Kon day wane ne ñaar yooyu kon yu ñu war a bàyyi xel la buñ dee tànn. Ndax bi mu ne leen Yàlla tànnal na leen ko, biñ gàntoo da leen a xamal ne nag li war a li njiit ci lu mel nii lim laaj mi ngi ci moom, mi kàttanu yaram wi ak itam xam-xam bi. Qaala inna Allaha astafaahu alaykum wa zaadahu bastatan fi l ilmi wal jism. Loolu la leen wax ngir ñu xam ne kon yeyoo na nekk njiit. Ñetteel bi ñu war a xool, ñetteelu melo, jikko ji ñu war a xool ci kiy sàkku, ci bëgg ñu tànn ko, mooy nag mu bañ caa xér lool. Bañ caa xér lool mooy mu bañ koo jaral lu ne, mu bañ koo jaral lu ne. Moom daal jàpp na ne buñ ko dénkee dana jariñ mbooloo mi, mu ñëw xamal mbooloo mi ne man bëgg naa ñu dénk ma te jàpp naa ne dana am njariñ ndax nangam ak nangam nangam. Waaye nag bu ci àggee fenn fi nag, boobaa nag du jare wóolooti, ndax dañu naan ndénkaan ko ku bëgg ñu dénk ko bu àggee fenn fi nag du jare wóolooti. Ku bëgg ñu dénk ma nag moo lay neexal, day neexal ngir nga dénk ko, loolu warul. Loolu nag mooy am lu bare bare suñ gaay. Yow ne yow yaa yor looy dénkaane, ñëw naa ne bëgg naa nga dénk ma ko ngir ma defal la ci lu lay jariñ, ba noppi di la neexal, di la jox xaalis. Loolu ku am xel du war a nangu loolu. Dana kii kat dëgg-dëgg defaral, liggéeyal ma rek tax ko jóg. Bu doon liggéeyal ma rek nag du ko jaral mu ci joxe xaalisam fu muy tege. Loolu mooy ñàkk xeer gi, ñàkk xeer gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono da daan wax ne yii may dénkaane ku ci xër duma ko ko dénk, ku ci xër duma ko ko dénk. Koo xam ne dañoo di ko sàkku jamono yooyu sax da daan wax ne ku ko sàkku sax duñ ko ko dénk, ku ko sàkku. Boobee mënoon naa nekk jamono yooyu, waaye léegi mënut a nekk. Léegi moom sàkku gi mënut a ñàkk. Ay jamono mënoon naa nekk, ndax moom mooy njiit li, xam na ñëpp, xam na ñëpp, xam na ku ne lam man ak lam mënut. Lu mu soxla dana mën a xam ki ko man, mu dénk ko ko. Kooku du laaj kenn di ñëw di ko sàkku. Booba moom dañ daan wax ne ku ko sàkku du ma ko jox. Mooy xoolal boppam rek ba xam ne kii mën na ko, mu jox ko. Léegi nag sàkku mënut a ñàkkati, ndax léegi loolu mënut a nekkati, mënut a nekkati. Buñ bëggee ku jiite réew mi, nit ñi mën ñoo jekk-jekk rek ne diw la, mënut a ñàkk am ñu ñëw ne kii ne man bëgg naa ngeen dénk ma, kii ñëw ne bëgg naa ngeen dénk ma, kii ñëw ne bëgg naa ngeen dénk ma. Kon sàkku gi moom jamono yi mënut a ñàkk, waaye nag xër ci nag mu jar la lu nekk moom mën naa ñàkk, mën naa ñàkk. Boo yemee ci sàkku, wane li tax nga jàpp ne war naa tax ñu dénk la ko, yam foofa, loola mooy xëroo ci. Xër gi dama koy firee man xar ci tànk tubéy, bañ cee xar sa tànk tubéy. Waaye ku bëgg ñu dénk ko mu xar ci tànk tubéyam nag jaruta wóolooti, jaruta wóolooti.
Abu Musa al Ashari ci saxaaba yi la, dafa wax ne mas naa ànd ak ñaar ñoo xam ne ci aw xeetam lañ, ñu ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kenn ki ne ko dañoo bëgg nga jiital nu. Booba jiital mooy jamono ya lu tolloog ay préfet wala gouverneur, mooy dëkk yi dafay wut ndaw lu ko fa teewal. Mu ne leen ñoom ñaar ku ne wax loolu daal, xam naa kii ne ko dama bëggoon nga def ma préfet béréb sàngam, kii ne ko préfet béréb sàngam. Mu ne leen lii kat duñ ko dénk ku ko sàkku wala ku ci xër, duñ ko dénk ku ko sàkku wala ku ci xër. Sàkku ji moom ni ñu ko waxee jamono yooyu mënoon naa ñàkk, léegi mënta ñàkk, waaye xër gi nag moom mën naa ñàkk ba nëgëni, ba nëgëni ku ci xër moom war nañ ko mën a xañ. Kon ñeenteel bi mooy mu bañ caa xër, bañ caa xar tànk tubéyam, mu bañ a koo jaral lu ne, mu bañ koo jaral lu ne. Kii sàkku ñu dénk ko loola bañ koo jaral lu ne. Juróomeelu melo yi nga xam ne war naa nekk ci kiy sàkku, loolu mooy kii tànn moo koy xool ci moom. Kii tànn mooy xool kii sàkku ndax xam gi mi ngi ci moom, ndax wóor gi mi ngi ci moom, ndax kàttanu yaram bu fekkee lu ko laaj la mi ngi ci moom, ndax ñàkk xër gi mi ngi ci moom. Juróomeel bi, ndax dëgër ak dëgër gi mu laaj mi ngi ci moom, dëgër gi mu laaj ndax mi ngi ci moom. Dëgër gi nag du dëgër ci dëgëru yaram, waaye dëgëru maanaa la. Dëgër mooy koo xam ne bu dëgg jotee da koy def, du sédd yenn yi nga xam ne nit ñi dañ koy sédd ba mu teel leen a def dëgg, di ko firee noo xam ne dëgg-dëgg doonu ko, dëgg-dëgg doonu ko, ay maslaa, ay yu mel noonu, ci loo xam ne day yàq. Ki dëgër mooy koo xam ne du topp yooya, bu dëgg jotee day def dëgg. Abu Dhar al-Ghifari ci saxaaba yu mag ñi, yu baax yi la bokkoon, ci ñu mag ñi la, ñi jiitu ci lislaam ci la bokk, te it ku ràññiku la woon ci ak mbaax. Waaye mas naa ñëw ci yonent bi ne ko waaw, xanaa dooma dénk dara, def ma fenn dara daal, préfet fenn wala gouverneur wala dara. Nee na mu ne ko ah Abu Dhar, yow nag dangaa dëgërut lool, dangaa dëgërut lool, te lii nag ndénkaan te bu àllaaxira gàcca ak réccu rek lay jural ki nga xam ne dénkoon nañ ko ko, lu dul ne da ko jële ci yoon te doxe ca itam, doxe ca nam ca war a doxe. Kon mooy ku wax a wax bañ dénk ko dara ci yii, nga xam ne ëllëg jafe-jafe mën na koo jural. Lay tax mu mucc ci jafe-jafe rek mooy ba mu koy jot ci yoon la ko jote, te it ba mu ko jotee itam doxin moom ci war doxe rek la ci doxe. Waaye lu manque ci loolu rek gàcca ak rëccu la koy jural bu ëllëgee. Am na feneen foo xam ne dane ko Abu Zar, yow kat li ma bëggal sama bopp laa la bëggal. Du ne ko xanaa dooma dénk dara, li ma bëggal sama bopp laa la bëggal, moo tax du ma la ko dénk. Mooy ku ñëw ci nit ne ko dama bëgg nga nome ma, ma nga li ma bëggal sama bopp laa bëgg, moo tax du ma la nome. Loolu kenn mënu ko dégg dégg. Waaye li tax mooy lii mu ko wax, tax li mu ko wax ne bu ëllëgee daal cee teg ne ko nag dangaa am ak ñàkk dëgër gu ne ci yow. Kon ñàkk dëgër googu mën naa tax doo ca doxe nam ware. Dana am foo xam ne dëgër la laaj, te ginnaaw dëgër gi nekkut ci yow nag, boo fa dëgërul rek mooy doxin ma kon du dëppoo ak wa ñu war a doxe.
Te boobaa ëllëg danga ci am jafe-jafe, te bëggaluma la loolu, ndax bëggaluma sama bopp jafe-jafe boobu, moo tax bëggaluma la ko yow. Li ma bëggal sama bopp laa la bëggal, moo tax duma la dénk li nga bëgg ma dénk la ko, ndax moo la ko dénkee danga ci def lu jaaduwut, te kon la la cay fekk ëllëg bëgguma man mu dal ma, moo tax bëgguma mu dal la yow. Yooyu itam yu jara bàyyi xel la. Kon juróom yooyu, juróomi melo la yooyu kii tànn war na ko xool ci ki bëgg ñu tànn ko, war naa xool ci ki bëgg ñu tànn ko juróomi melo yooyu: ak xam, ak wóor, kàttanu yaram bu dee lu ko laaj, ñàkk xër, ak nag dëgër, dëgër bu dëgër jotee. Léegi nag ñi bëgg ñu dénk leen, kii day ñëw, kii ñëw, kii ñëw. Kii dénkaane nag ci lan lay sukkandiku ba man leen a xàjjale? Ci lu muy sukkandiku ba ne kii lay dénk, du dénk kii, du dénk kii? Li jiitu mooy nit lim man la ko Yàlla sant, mooy ñii ñëw ci kanamam fi xam-xam àgg moom, lim xam ci ñoom ci lay sukkandiku, lim xam ci ñoom ci lay sukkandiku. Xam-xamu boppam, bu amee xam-xam boppam boo xam ne amul ci lenn lu muy sikk sàkka, ci xam-xam boppam lay sukkandiku, du sukkandiku ci wax keneen. Ginnaaw am na xam-xam boppam ci diw mii, am xam-xam boppam ci diw mii, am ko ci diw mii, xam-xam boo xam ne may na ko mu xàjjale leen, kon du déglu waxi keneen, ndax Yàlla du ko laaj la keneen jàppoon, waaye moom lim xamoon la koy laaj. Yow bi ngay tànn ki xamoon nga ne diw mii moo ko ëppal, moo ëpp njariñ, tam xamoon ko, Yàlla loolu la koy la, waaye du ne ko diw neewoon na la diw ëpp njariñ, déedéet. Dina amoon na xam-xam boppam, xam-xam boppam bu weer ci lay sukkandiku. Àddina sépp buñ maase woon wax leneen tam lu tax mu ànd ak ñoom, ginnaaw am na ci xam-xam boppam bu ko wóor. Bu amut xam-xamu boppam nag, mën naa sukkandiku ci xam-xamu ku ko doy. Mën na naa man kay ñii ngi xëccoo, waaye kii moom xam naa ko, waaye kii wax dëgg Yàlla xawma mbiram. Mën na ko laaj ku ko doy, lam ko ca wax mu sukkandiku ci moom itam ba mën leen a tàqale. Kon na sukkandiku ci xam-xam boppam bu dee am na ko. Bu amul xam-xam boppam ci kenn ci ñi xëccoo yi, sañ naa laaj ku ko doy mu sukkandiku ci lam ko wax. Bu loola amee ba noppi nag, mu door leen xool ndax ñoom ñëpp dañoo baax. Maanaam ñoom ñëpp kuñ ci tànnoon baax na, mën naa nekk. Waaye bu dee kuñ ci tànnoon baax na it, dana ci am koo xam ne tànn ko moo gën a baax. Kon ka gën a baax lay tànn. Bu ñëpp baaxee kon day tànn ki gën a baax. Loolu lépp nag ci xam-xamam moom, xam-xam boppam wala xam-xam bu mu jëlee ci ku ko doy. Kon bu ñëpp baaxee mu tànn ki gën a baax. Bu amee ku baax ak ñu mel neneen, mu tànn ki baax. Ki baax nag mooy yooyu ñu waxoon, nattuwaay yooyu ñu waxoon ak melo yooyu ñu waxoon, yooyu la cay xool. Kon ñëpp mën nañoo baax, mu tànn ki gën a baax. Mën na am ku baax ak ñu mel neneen, mu tànn ka baax. Mën naa ñu sax moo xam noonu la demee wala noonu la ko jàppee moom, jàpp na ne daal kenn baaxu ci. Nit ñi lu bari dañuy wax loolu, gaa yi ñëpp a yem, dañu naan gaa yi ñëpp a yem, ñëpp a yem lañ ca jublu, kenn baaxu ci. Bu jàppee loolu sax du tax mu ne kon sama yoon nekku ci, ndax ni nga xamee ne bu ñëpp baaxoon dana am ku gën a baax, bu kenn baaxutoon itam seen ñàkk a baax du yem. Mooy dana am ku bon, am ku bon a bon, am ku bon a bon a bon. Bu fekkee dañoo bon ñoom ñëpp, mënuñoo yem ci mbon. Buñ baaxoon ñoom ñëpp mënuñoo yem ci mbaax. Buñ bonoon ñoom ñëpp itam mënuñoo yem ci mbon.
Kon ki gën a woyof leeg mbon ngay tànn. Bu ñëpp bonee, ci ak mbonam gën a woyof moom ngay tànn. Kon mooy nu ñu leen xàjjalee moom munta ñàkk. Mënuñoo wax rek ñëpp a yem, kon jërut, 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 jërut. Am na ñu bari ñu koy def, ñëpp a yem, kon jërut. Ñëpp mënuñoo yem, ñëpp a bon. Mën nañoo nangu ne loolu mooy sa xalaat, ñëpp bon. Waaye bu ñëpp bonee itam nag taxut ñëpp yem. Kon ka gën a woyof ak mbon moom la ñuy tànn. Kon anam yi: tànn ki gën a baax bu fekkee ñëpp baax, tànn ki baax bu dee ci des dañoo mel na neen, tànn ki gën a woyof ak mbon bu dee ñëpp dañoo bon. Loolu mooy yoon wi ñu mën wala leen war mën a xàjjalee. Ku def leneen nag, loolu yonent bi da ko jàppe wor, wor Yàlla, wor yonent bi, noonu la ko tuddee. Ku def leneen mooy fekk nga ñoo xam ne ñëpp a baax, waaye am na ku gën a baax, nga bàyyi ki gën a baax jël keneen ku baax, wala ku baax ak ñu mel neneen nga bàyyi ki baax jël ku mel neneen, wala ñépp bon nga jël ki gën a bon. Yonent bi neen ku def loolu dafa war Yàlla, war yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga li ñuy wax lépp ñu ngi koy wax ci élection, waaye élection ak li ñuy tuddee nomination ñoo bokk àtte. Nomination moom mooy loo xam ne kenn rek mooy tànn, kenn rek mooy tànn kenn ne ko def naa la nangam. Moom it moom li ñuy wax ci élection yëpp ñoo bokk ci àtte. Ki tànn itam yi ñu wax yëpp da ko ca war bàyyi xel, ki nga xam ne mooy tànnal boppam moom rek, loolu mooy nomination. Kii def loolu itam day bàyyi xel ci li ñuy wax lii lépp. Koo xam ne mbooloo mi koy tànn it, mbooloo mi tànn ñoom itam dañoo war a bàyyi xel ci yii yëpp. Dafa waxoon ne ku teg fenn, ku teg fenn boobu ñu jublu ci wàllu ay préfet wala gouverneur wala mel noonu, boobu dañu leen di nommer. Kon ku nommé kenn ci poste te xam na ne am na fa ku ko ca gën a yey. Ku nommé kenn ci poste, xam na moom mi ko nommé ne am na ku ko ci gën a yey. Nee na ku def loolu war na Yàlla, war yonent bi, war jullit ñépp. Waxaat feneen ne ku teg fenn nit te ba tey mooy waxi ne wutaay lenn rek la, te gis na fa koo xam ne xam na ne moom la Yàlla gën a gërëm. Yàlla gën a gërëm mooy ko gën a yey. Ba tey war na Yàlla, war yonent bi, war jullit ñépp. Kon nattuwaay yi ñu wax, ku ko teggi te xam ko nag, te xam ko, ku ko teggi te xam ko, kooku la wax ne war na Yàlla, war na yonent bi, war na jullit ñi. Xam na ne Sàmba mii tànn ko moo ëppal njariñ mbooloo mi, waaye Demba la bokkal nangam wala nangam wala nangam ba tax mu tànn Demba. Yonent bi ne ku ko def war na Yàlla, war na yonent bi, war na jullit ñi. Kon li ñuy jële ci waxtaan wi daal moo di ne li ñuy wax politique, li ñuy wax politique ak politique yiin bokkuñ, ñaari bokkuñ. Politique ci boppam ak politique yiin. Politique yiin mooy defin, defin, aw defin. Nit ñi nag lu bari dañuy jaawale jëmmi mbir mi ci boppam ak aw defin ci mbir mi. Politique ci bopp mooy lan? Ñu ber ko fële, xool nag politique yi wii nag mooy wan, ñu mën leen a xàjjale. Jëmmi politique baax na ni ñu ko waxee, politique yiin nag mën naa bon, mën naa bon. Politique yiin wi bon it mooy woo xam ne ka ca nekk njariñul boppam la cay xool wala njariñul nit yi boppam, waaye xoolul njariñul mbooloo.
Kon bu xëy na moo am ci réew mi, moom lañ nattoo, dafa mel ne moom lañ nattoo réew mi, mooy dëgg-dëgg politique yi ñu fi gën a not doonut wu rafet, rafetut. Ñu bari ñu ci nekk seen njariñu bopp lañ cay xool, ña ca nekk di xëccoo itam li ñu doon wax la ñuy def, di tuumalante, di xastante, di sosalante. Ku ne daal jàpp ne nu mu def ba won ginnaaw ki muy xëccoo rek sañ na ko. Ñu ci ne buñ bëggee dara, buñ bëggee nit ñi dénk leen, dañ leen di dig lu ne, dañ leen di dig lu ne, te bañ leen koy dig sax mën naa am xam nañ ne mënuñ ko, waaye rek nañ ko wax nit ñi rek ngir ñu tànn leen. Loolu aw politique yi la woo xam ne mi ngi ci réew mi te rafetut, baaxut, ku bëgg lu baax it du bëgg loola. Lu bari nag politique yi woowu duñ jàpp rek ne aw politique yi la, waaye dañu jàpp ne mooy politique, dañu jàpp ne mooy politique. Kon buñ ne politique rek nii rek la mën a demee, bu fekkee nii rek la mën a demee nag kon baaxut. Loolu mooy njuumte li, bañ a xàjjal jëmmi politique ci boppam ak aw defin ci politique. Defin wu rafetul yi nga xam ne yàgg na ci réew mi te ku baax, kenn ku baax du ko bëgg. Defin woowu la nit ñi jaawale ne jàpp ne mooy politique ci boppam, ba kenn mënut a politique nu dul nii. Ginnaaw noonu la nag kon baaxut, loolu moom baaxut dëgg la, waaye nag du loola mooy politique, loolu aw doxin la ci. Weneen mën naa am, weneen doxin mën naa am, weneen doxin war naa am. Weneen doxin mooy wii ñu waxoon rek ne ku ko doxe moom ak jaamu Yàlla lay doon bu mën a am tuyaaba ju rëy rëy rëy, ndax njariñ lam ci jariñ nit ñi njariñ lu yaatoo yaatu la mën a doon. Te nit ki la muy def njariñam lu mu gën a yaatu rek la muy def doon lu ëpp tuyaaba, doon lu ëpp ab yool. Kon xàjjale ak anam ci politique ak jëmmi politique ci boppam mënta ñàkk. Buñ ko xàjjalee ni mu waree rek danañ xam ne jëmmi politique moom baax na, waaye niñ koy defee nag mën naa bañ a baax. Boobaa nag ka cay dugg moom fexe ba defe ko nu baax, fexe ba defe ko nu baax, moo xam nu mu ca duggee, moo xam da caa duggee rek mu tànn jotee mu dem tànn, wala da caa duggee moom bëgg sax ñu di ko tànn, waaye moom daal nam cay duggee moom na fexe ba mu baax. Ndax jëmmi politique ci boppam rek doonut lu bon, nañ koy defee moo mën a bon. Kon bu ñu xamee ne politique loolu mooy àtteem, te li ñuy tuddee élection ci biir politique la bokk, te mooy tànn kenn wala ñenn ngir dénk leen lu ñëpp moom. Loola ka bëgg ñu tànn ko ak kiy tànne ku ci nekk am na warugar, ku ci nekk am na warugar, ku ci nekk bu taxawee ca warugaram li ñu waxoon ci tuyaaba ak yool mën na ko caa jële ëllëg, ak njariñul àdduna li ba noppi nag njariñ lu teew la. Ndax njariñ li mooy buñ jaaralee mbirum mbooloo mi ci yoon, rafetal ko, baaxal ko, dana doon njariñam moom, doon njariñul ñëpp, ñu amee ci njariñu teew ba noppi di ci séentu njariñul ëllëg ci ku doxee ni ñu ci war a doxe. Waaye yonent bi xamal nan ne ku ci doxe nu mu ci wartu doxe it war la, war Yàlla la, war yonent bi la, war jullit ñi la. Kii tànn bu tànnee kum xam ne ku ko gën a yaye nga fee, mu bàyyi ko fa tànn kii, nee na war na Yàlla, war na yonent bi, war na jullit ñi. Kiñ tànn ba noppi lim ko sant mooy mu yërëm ñim jiite, mu yërëm ñim jiite. Àgg na ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, àgg na ci ñaan ne Yàlla ku jiite jullit ñi te yërëm leen, maa ngi lay ñaan nga yërëm ko. Ku jiite jullit ñi te yombalal leen seeni mbir, maa ngi lay ñaan nga yombalal mbiram. Waaye ku jiite jullit ñi te tar ci ñoom, te tar ci ñoom, maa ngi lay ñaan nga tar ci moom yow it. Kon fi mu teg lu mel noonu, fi mu ko àggal. Kon mbirum politique dëgg-dëgg du lu baaxut, lu baax lool la, du lu woyof itam loo xam ne nit ki danaan day jàpp ne rek bu ko neexee def, bu ko neexee bañ a def, bu ko neexee bokk ci, bu ko neexee bañ cee bokk.
Ndax ñàkk cee bokk mooy wane ne yow mbooloo mi seen mbir yitteelu la, mbirum mbooloo mi yitteelu la, te loolu du ab jullit lu mu war a def. Am na nett yooyu yonent bi loolu la cay wax, day wax ne ku mbirum jullit ñi yitteelul bokkul ci noonu, mooy bokkul ci jullit ñi. Mbirum jullit ñi kum yitteelul bokkul ci jullit ñi. Bu ne bokku ci mooy ak njullitam des na, ak njullitam des na. Kon politique nit ki du wax rek ne woyofal ko daal, bu ko neexee def, bu ko neexee bañ a def, ndax dëgg-dëgg du lu woyof. Li am solo rek mooy ni nga koy defee, ni nga koy defee. Bu fekkee yow tànn rek ci nga féete, bu tànn jotee na ngay tànne, waaye bul ne ñëpp a yem rek, bul ne ñëpp a yem. Génn mel ni daal man sañ nga cee jàmbure. Jàmbure gi moom damay ragal lool mu doon nëbbu seere, nëbbu seere, te gis nañ li ci Yàlla wax. Waaye moo tane wala lee ko yées. Seere lu dul dëgg moom moo yées. Mooy dem nga tànn, waaye tànn gi dem nga tànn, waaye tànn gi tegoo ko fiñ ko war a teg. Kon ki ne ñépp a yem rek bañ a dem, kooku dañuy ragal mu bokk ci ñi nëbbu seere. Te nëbbu seere Yàlla dafa wax ne ku ko def, def na bàkkaar. Waaye ki yées mooy ki dem ba noppi tànn ku xam ne kam tànnul moo ko gën a yey. Kooku moom dafa seere lu dul dëgg, dafa seere lu dul dëgg, dafa war Yàlla, war yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, war jullit ñi. Sëriñ Abdul Xaadir, loolu daal moom la jàppoon ne manees na ko tàmbalee waxtaan wi. Noo ngi jéggaluwaat ñëpp. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ok, jërëjëf Sëriñ Cheikhouna, ñu ngi santaat bu baax a baax a baax ci ni jotaay bi doxee. Mu mel ne ci biir waxtaan bi sëriñ bi junj na ay tomb yu baree bari yu aju ci tomb bi ñu doon waxtaane, te mooy tànn njiit ak ban taxawaay la ci jullit war a amee. Ci njëlbeen gi rek xam na ne tomb bi ñuy waxtaane day dugg ci li ñuy tudde politique. Moo tax xam na ne lan mooy politique. Ci tënk nag, ci ni mu ko waxee, politique mooy rek saytu doxaliinu nit ñi ci àdduna, saytu seenu doxaliin. Kon loolu dafay wane ne kon lislaam daf ci am ab taxawaay bu mat sëkk, ndax ginnaaw ci dund gi la aju rek, lislaam lépp luy doxal dund gi daf ci am kàddu, daf ci am taxawaay bu mat sëkk. Ndax lislaam moom xamul teqale diggante diine ak àdduna. Lislaam xamul teqale diggante ni ñuy fàggoo suñu tey ak la ñuy jariñ ëllëg. Ndax daanaka àdduna, comme ni ko sëriñ bi waxee rek, bayuwaay la boo xam ne fañ koy jariñoo meññat ma mooy ca àllaaxira. Kon moo tax daanaka domaine boo dugg rek lislaam daf ci am kàddu. Lislaam xamul di teqale diggante diine ak économie, diggante diine ak social, diggante diine ak politique, ak sax yeneen domaine yi nga xam ne yépp rek siiw na ci nit ñi ñu koy faral di wax wala di ko jëfee, di ko teqale ak diine. Politique bu mu mën a doon nag, politique bu mu mën a doon rek, ak nuñ ko mën a defee, bu fekkente ne ci ni ko Sëriñ Cheikhouna xamle foofu la yem, noonu lañ ko déggee, dañuy jàpp ne lislaam dana ci am ab taxawaay. Te lislaam bépp tomb bu am ab taxawaay, am ci gis-gis, dana wuutal àtte, dana wax maanaam dugg ca wala génn ca lu mu mën a jariñ nit ki wala lu mu ko mën a wàññi, ndax da cay duggee ndigal wala bu ci génnee dafa def tere. Moo tax ci biir waxtaan wi xam na ne politique farata la, waaye nag du faratay jëmm joo xam ne dañ naan kenn ku ci ne ci nit ñi war ngaa politique yi. Li ñu tuddee fardu kifaaya la, nga xam ne daal mënta ñàkk ñenn ci jullit ñi taxawee, waaye bu ko ñenn taxawee rek mu wàcc ñi ci des. Li tax mu nekk fardu kifaaya it mooy dafa aju ci njariñul nit ñëpp, Xam nañ ne ci lislaam lépp loo xam ne dafa aju ci njariñul nit ñëpp dañu koy aajowoo di ko yittewoo, day nekk fardu kifaaya, maanaam day nekk warte foo xam ne ñenn dañ ko war di taxawee saa yu ne. Bu ko ñëpp bàyyee rek ak ceetaan am ci, ñëpp daal di am bàkkaar boo xam ne dañ koy bokk. Politicien bi nga xam ne nag mooy yor doxalin woowu, kon ci buñ déggee ne nii mooy politique ni ko suñu Seex naa waxee, kon war na di bàyyi xel saa yu ne di jiital njariñal mbooloo mi, bu ko njariñal boppam taxa jóg. Ndax saa yu doxee ci anam googu rek, jàpp ne dañuy jàpp ne lii muy def ak jaamu Yàlla, dañuy jàpp ne sax lii muy def jaamu Yàlla bu rëy la. Bu boobaa mën na caa am tiyaabu ju rëy rëy, mën na caa am payu suñu borom gu mag a mag. Ndax comme ni nga ko waxee, lislaam xam nañ ne moom lépp looy def te muy ak jaamu Yàlla, suñu borom mën na la caa fay. Waaye nag yi nga xam ne dafa aju ci njariñul ñëpp, saa yu ne fay gi mooy gën a rëy, mooy gën a am solo yi nga xam ne ay jëf la yoo xam ne dafa aju ci par kenn kenn nit, par ay benn benn. Ci biir loolu, gannaaw laytaay googu, ñëw na ci lan mooy élection wala tànn wala ak tànn. Te weesuwul rek mooy lu nit ñi bokk daal ne dañoo bëgg ku ñu ko saytul, ku ñu ko yoral, ku ñu ko doxalal. Loolu rek mooy tànn, mooy élection. Bari na nag ay xeet lool. Bu dee ci fii ci biir réew mi, am nañ ci ñetti xeet yoo xam ne moo gën a siiw. Mënees naa tànn njiital réew, mënees naa tànn koo xam ne moo ñuy nekkal ca assemblée, waaye mënees naa tànn njiitul dëkk, mënees naa tànn it njiitul région. Bu ci ne mën naa nekk. Tànn ku mu ci mën a doon nag, kiy tànn ak kañuy tànn daanaka ñoo koy séq. Bu dee kiy tànn, mënees naa wax ne def na lu baax loo xam ne mën na caa am tiyaaba ju rëy, waaye loo xam ne jëf la ju noobul joo xam ne taarix da koy seedeel. Ndax lii ku jóg jël sa carte dem tànn, dafay wane ne kon mbiru mbooloo mi ñor na la. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci ay xadis yu wuute ne képp koo xam ne suñu mbir, mbiru mbooloo mi ñorul la, bokkoo ci ñoom. Kon ab jullit dafa war a am yëg-yëgu mbooloo, xissul jamaa yi dafa war a nekk ci jullit bu ne. Na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko ci xadis ne bu ngeen xoolee ni ngeen war a nekkee, ni ngeen war a ànde, ni ngeen war a jàppalantee, day mel ne rek wenn yaram moo xam ne lu ca metti, cër bu ca metti, yaram bi yëpp yëpp. Waaw, beneen xadis muy wax naan jigéen jullit ñi ni ñu war a jàppoo, seenu àndi ni mu war a rafete, day mel ni rek ay bëñ yoo xam ne mu ngi ci biir gi, ni ñuy rangé ak ni ñuy rafete. Kon daal mbirum jullit ñi dafa war a ñor ñëpp. Képp ku jug nag di tànn, kon loolu dafay wane ne mbirum jullit ñi ñor na la. Waaye kii tànn, ki bëgg ñu tànn ko it, ki taxaw ne dama bëgg ñu tànn ma dénk ma, moom it kooku it loolu it jëfam jooju wane na ne mbirum mbooloo mi ñor na ko. Waaye kii tànn, saa yu jigéen di tànn, na xam ne la muy def dafa am taxawaayu seede. Seede nag xam nañ daraja ji mu am ci lislaam, ndax suñu borom subhaanahu wa taala dafay tere ku ko nëbbu. Day jàpp ne lépp loo xam ne rek xam nga ko ci nit ki te muy lu wér lu wóor, saa yu ñu demee ba soxla ba bañ soxla ñu la ci ca pénc ma, da ngaa war a taxaw génne seede jooju. Kon nag boo gisee ab man-man boo xam ne dañ ko bëgg a dénk ay nit, am ñu ñëw taxaw ne dañoo bëgg ñu dénk ñu, boobaa la cee sa warteef mooy loo xam te ñoom nga ñëw seede ko. Te seede ci nag la ci gën a gaaw mooy nga tànn ki nga xam ne jàpp nga ne moo yore melokaan yi nga xam ne rot na ci waxtaan bi. Bu ñu xasee tànn ba noppi, ñu xam ne liñ def ak jaayante la, maanaam ay kàddu la yoo xam ne dañ koo tënk, ñun ñëpp dëppoo ci ne moom lañu war a doxee. Jaayante nag saa yu amee moom kenn sañu koo xëtt, wala ku ko xëtt rek dañuy jàpp ne war nga, ab workat la. Ci biir loolu ñëw na ci waxtaan wi ki nga xam ne dañ koy tànn yan melokaan la war a amee, maanaam nuñ mën a def ci lan lañ mën a, lan la mën a wane loo xam ne daal ci lañ ko mën a jàpp ba tànn. La ci jiitu mooy ginnaaw dañoo teg ay man-man yu bari wala dañoo teg benn man-man daal ne dañoo bëgg ko ñu ko yoral. Bu boobaa bu ñëwee ne dama bëgg ku ma ko dénk, war naa feeñal luy wan ne buñ ko ko dénkee mat na dénkaat, mat na dénkaat.
Mënees na koo dénk. Kon war naa wane man-man, war na bu fekkente ne daa am ñu muy xëccool it, war naa wane lam leen mane. Ca biir loolu moo tax sëriñ bi wax na ne ñuy xëccoo ñu ne kenn ku ci ne sañ ngaa wax sa man-man fa nga toll ci li nga xam ne moom nga bëgg ñu dénk la ko. Waaye sañ ngaa critiquer, sañ ngaa wax ci programme ñi nga xam ne ñoom it dañuy xëccoo ak yow, jàpp ne ñoom it dañ leen a war a mën a dénk. Bu boobaa nag la nga critique rek lay nekk boo xam ne jëf lu baax ak it bëgg a sottal lu baax moo la cee tax a jóg. Waaye doo am ay ŋàññi, doo am ay saagante, doo am ay xastante, doo am waxante lu ñaaw. Loolu nag mën naa bàyyi xel lool, ndax dafa mel ni suñu dëkk yii mën nañoo campagne lool, mën nañoo duufal seeni programme lool, waaye it mën nañoo ŋàññeente lool, mën nañoo saagante lool, mën nañoo waxante lu ñaaw lool. Day feeñ ci discours yi, di feeñ ci média yi, di feeñ ci plateau yi, di feeñ fépp. Waaye nag dañu jàpp ne rek képp koo xam ne def lu baax moo la tax a jóg, saa yooyu xëccoo jëm ci jëf lu baax, jàpp naa ne wax ju ñaaw wala jëf ju ñaaw mën na caa ñàkk. Ñaareel bi nga xam ne moo war a am ci ki ñuy tànn, ki jug ne damaa bëgg ñu dénk ma, mooy mu jàpp ne lii muy xëccoo moomeelu nit ñi la. Kon ñoom ñooy xool ku leen neex rek ñu dénk ko. Kon saa yuñ tànnee kaneen ku dul moom, na woy ca tànn googa, bu ko defee daal di teewlu ne moom it bokk na ci jaayante boobu. Fii it loolu dañuy gis ne rëq-rëq da cee am. Léeg-léeg nit mën naa taxaw pour ñu tànn ko, da ko jaral lu ne, waaye du ci yem. Buñ tànnee kaneen, da ngay gis ne day continuer di sànni ay xeer, wala mu mere nit ñi, wala mu leen di jànni, wala sax far mu génn réew mi dem dëkki feneen. Loolu yëpp yaakaar naa ne jëru ko nag, jëru ko nag. Bu fekkee lu baax rek la taxoon a jóg, ba yeneen bunt yu baree bari mi ngi ci réew mi yoo xam ne war nga cee mën a def lu baax. Tey jàpp naa ne réew mi it ku jóg ne soxla naa nangam, poste sangam ñu dénk ma ko, buñ la ko dénkut it dénk ko sa morom, war ngaa mën a dem jàppale ko, war nga koo mën a jàppale ca yéene ji nga amoon. Yéene ji moom du rek buñ la tànnee nga koy feeñal, waaye buñ la tànnut war nga ko mën a feeñal ci ay yeneen bunt. Bu dee kii tànn, ay melokaan yi mu war a amee ba ci jiitu mooy dëggu, dëggu ci tànn gi. Dëggu ci tànn gi nag mooy képp koy tànn rek da ngay xool ba xam ne lii nga koy tànne am nga yaakaar ci ne man nga ko, man na ko. Boobaa doo ci jiital ak parparloo, doo ci jiital ak mbokk kase, doo ci jiital ak xaritoo kase, doo ci jiital it teraangay kase. Ndax loolu it lu yaatu la ci réew mi. Diw sàngam danga ko tànn, bu ñu la waxee lu tax nga tànn ko, nga ne day sama waay, wala nga ne moo fi sama mbokk, wala nga ne moom ay teraangaam saa yu ne day egg ci man. Loolu du lu lislaam dénkaane. Kon waxoon nañ ne tànn gi moom seede la, te kuy seede ku ne dangaa war a seede ngir dëgg, dangaa war a seede ngir luy amal nit ñi njariñ, dangaa war a seede rek te Yàlla tax. Ndax suñu Borom moo waxoon ne wa aqimu shahadata lillah, waxoon ne kunu qawwamina shuhadaa lillah walaw ala anfusikum aw lil walidayni wal aqrabin. Kon li ngay seede moom, ak donte sax day dal ci sa kaw, donte day dal ci sa mbokk yi la gën a jege, day nekk ngaañ ci yéen, teewut bu seede dëgg jotee da ngaa war a seede dëgg te Yàlla tax, waaye te intérêt mbooloo mi tax. Képp ku def lu dul loolu, dañuy jàpp ne da ngaa seede neen, da ngaa def shahadatu zuur. Te xam nañ bu baax ne seede neen dafa bokk ci bàkkaar yu mag yi, dafa bokk sax ci bàkkaar yi gën a mag ci bàkkaar yu mag yi. Ndax xadis boobu nga xam ne moom lañ fi sëriñ bi nettali léegi, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ko bi muy lim bàkkaar yi gën a mag, bi mu waxee bokkaale teg ca dënge ay waajur, fekkoon mu soonu dafa jóg daa cee teg ne ak seede lu dul dëgg, ak seede lu dul dëgg, ak seede lu dul dëgg, mel ni ko aalu ca nam ko doon waxee. Loolu day wane ne kon mbir mi am na fu mu ko toll, am na fu mu ko àgg. Kii tànn it war naa bàyyi xel ne lii muy tànn, lii muy seede, seede wut jëmale ci boppam rek, maanaam intérêt bi nga xam ne moom lay xaar di ko séentu ci ki nga xam ne moom lay tànn, du intérêt boppam rek yam ci. Moo tax kon saa yuy tànn di seede war naa bàyyi xel wàllu googu. Loolu moo koy indil ba du ak parparloo du ca am, waaye ne kii damaa bokk ak moom xeet rek tax ma tànn ko du ca am, wala damaa bokk ak moom kuréel ak kuréel gu mën a doon, mën na nekk kuréelu politique, mën na nekk kuréelu diine. Kon wax nañ melokaan yi Ki ñuy tànn ak melokaan yi kiy tànn, ku ci ne nu mu war a melowoo bañ man koo tànn. Yan nattuwaay nag lañuy jaar ba tànn tànn gu wér gu dëppoo njàngaleem lislaam? Bu dee ki ñuy tànn, la ci jiitu mooy na xam lañ koy tànnee, na ko xam. Am na ci loo xam ne day laaj xam-xam bu wér, am na ci loo xam ne day laaj expérience rek. Expérience am na ci poste yoo xam ne expérience da ci baax. Waaw, kon daal bu fekkee lu ñu war a jàng ba xam ko la, ba am ci diplôme, na ko jàng ba xam ko. Bu fekkee lu ñu war a am expérience la, na ci am expérience. Waaw, loolu moo ci jiitu. Na nekk ku wóor, ndax ndénkaan la, ndénkaan nag koo wóolu nga ko jox. Li ñuy dénkaane, muy poste bi wala muy réew mi wala muy dëkk bi wala muy gox bi, kuñ wóolu lañ koy jox. Kon bu mu nekk ab workat. Kóolute gi nag ñu bare bari léeg-léeg danañ ko feeñal avant ñu leen di tànn, waaye da ngay gis ne bu ñu leen tànnee ba ca ngoon nga rek la ñuy tàmbali di feeñal ak di fésal lu bokkut ak kóolute googu nga xam ne ci lañ tabaxoon suñu tànn. Na am kàttanu yaram ci bu ko laajee, ndax bari na métier yoo xam ne day laaj kàttan. Moo tax sax da ngeen di seetlu léeg-léeg bu ñuy tànn jëwriñ ci benn poste, ca charte ya dañ ciy boole na am kàttanu yaram, wala léeg-léeg ñu ciy boole âge, na am at sàngam, lu mu gàtt gàtt na am at sàngam, waaye lu mu doon mag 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 bu mu àgg ci at sàngam. Loolu kàttanu yaram lañ cay bàyyi xel. Yooyu ay mbir la yoo xam ne feeñ na ci Alxuraan. Rabbi ij'alni ala xazaa'ini al ard inni xafidun alim. Xafid alim mooy ku wóor ba noppi am xam-xam ca la ñuy sàkku ca moom. Wa qaala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'asa lakum taaluta malika. Bañ ko waxee, ñoom dañoo waxoon ne xaalu annaa yakunu lahul mulk. Waaye la leen suñ borom tontu, ndax dañoo jàppoon ne ñoom ñoo ci gën a yey, mooy leen déedéet, inna Allaha astafaahu alaykum wa zaadahu bastatan fil ilmi wal jismi. Kon wa zaadahu bastatan fil ilmi wal jismi, xam-xam feeñ na ci, kàttanu yaram feeñ na ci, waaye inni xafidun alim, kóolute feeñ na ci, xam-xam feeñ na ci. Ñaar ñetteelu charte bi mooy li muy wut nag bu mu ci xër lool, bu mu ko jaral xar tànk tubayam. Loolu it lu siiw la, ndax fii da ngay gis ne ñaare ki ñu bëgg a dindi ci moom, ki ñu bëgg a yëkkati jotaay bi, da cay xër lool, waaye ki bëgg a toog ca jotaay bi da cay xër lool, xër gu ëpp. Dañuy jàpp ne nag képp ku ñuy dénk rek nga war a doxal, am na noo cay xëre, kóolute gi day daal di yàqu. Kon xër gu ëpp gi, wax dëgg Yàlla, ndénkaan àggut foofu. Dañuy gis rek ne tey boo yoroon sa alal wala sa matériel wala lu mën a doon, bëgg koo dénk nit, léeg-léeg am na nu mu lay yàkkaw li ko nu mu cay xëre, da ngay xam ne boo ko joxee àdduna tukki. Loolu yi nag mooy am ci suñu njiiti réew yi, mooy am ci suñu njiiti gox yi, mooy am ci ña ñuy toogal ca barab ya nga xam ne fa la ñuy nose suñuy mbir. Ñeenteel bi mooy na nekk ku dëgër. Dëgër gi fii nag, ni ko sëñ bi waxee, jubluwuñ ci dëgëru kàttanu yaram, waaye mooy sabaat rek, nga xam ne bu dëgg jotee dana taxaw, taxawal dëgg, du am kersa ci di maslaa ci yoo xam ne du dëgg, dëppoot ak diine. Buñ demee bay tànn nag te ñu bari nekk fi, ñoom ñëpp amee qualité yi, wala am ñu ko ci am, am ñu ko ci amut, bu boobaa moom la ko suñu borom sant rek, moom miy tànn, mooy na jëfe kemtulaay kàttanam. Kum ca xam xam-xam bu wóor, na sukkandiku ci xam-xam bam xam ci moom. Kum ca xamut xam-xam, kum amut ca moom xam-xam bu wóor, na sukkandiku ci xam-xamu kam wóolu. Bu ko defee, fekkente ne ñoom ñëpp ay nit ñu baax lañ, du ñàkk léeg-léeg am ku ca gën a baax, ñu tànn ko ca gën a baax. Bu fekkente ne ñu baax lañ nekkan di ko sàkkandoog ñoo xam ne baaxuñ, na tànn ña baax wala ka baax, bàyyi fa ña jagut. Bu fekkente ni ñu jagut rek a fi nekk, léeg-léeg du ñàkk am ca ku jagadi, am ca ku gën a jagadi, am ca ku gën a yées. Kon boobaa na tànn ka jagadi, bàyyi fa ka gën a jagadi. Comme niñ ko waxee fii nag ci tànn ci élection, noonu lañ ko waxee ci nomination. Nomination mooy loo xam ne kenn rek moo koy def. Bu dee ay élection yu mel noonu, mbooloo ñoo koy def. Ku ci ne rek, melokaan yi ñu wax ne moom la ñu xool ci ki ñu tànn, mooy boo doon kenn war a nommer, melokaan yu mel noonu ngay xool ci moom. Sëriñ bi mujje ci fàttali ne war nañoo bàyyi xel bu baax a baax ci bu ñuy waxtaanee tomb yu mel nii, di xaajale politique dëgg-dëgg ci ni ko lislaam gisee ak niñ ko taarix jàngalee, ak it Politique yi bi ñuy def, maanaam politique yi ni ko nit ñi dunde nii, bu dee ni ko nit ñi dunde nii moom baaxut, waaye it warut a tax it ñu bàyyi suñu loxo ba ne duñ tànn, wala ba ne duñ taxawal ay élection, wala ba ne dañuy bàyyee ni ko ku fi toog rek baax na. Déedéet, saa yu ne da ngaa war di waslu sa àq, di xool katane nga koy wooteel, di ko tànn ca poste bañ ko soxlaa. Yaakaar naa bu ñëpp di sabablu rek, bu yàggee système bi dana changé, te loolu mooy bëgg-bëggum ñëpp. Bu ñu demee ba tànn ba noppi, ki ñu tànn war naa xam ne li tax ñu tànn ko fi mooy njariñoo mbooloo mi. Kon ci biir loolu war naa feeñal luy dalal xel mbooloo mi, te loolu la ca jiitu mooy fésal yërmaane, di ko dund ak ñoom, am ci ñoom ak ñeewant. Kon daal ci gàttal, yaakaar naa tomb yi mooy yi ëpp solo ci yi ñu doon waxtaane tey. Àndoon ko Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud, mu nekk waxtaan wu am solo woo xam ne jàpp naa ne ñëpp am nañ ci part de responsabilité pour diglu ko, waaye jëfe ko. Ndax àdduna ñaar rek a fi nekk ci wàll gi, muy kii xëccoo bëgg ñu jox ko ak ki nga xam ne day tànn pour bëgg keneen ku kiy faal, ki bëgg ñu fal ko ak kiy fale, ñaar ñooñu rek ñoo fi nekk. Kon jàpp naa ne ñoom ñëpp waxtaan wi war na leen a amal solo. Kon ñu ngi sant sëriñ bu baax a baax, di ko gërëm ci turu daayira Moukhaddamatoul Khidma ci jotaay bi ak jotaay yi weesu yëpp ñu àndoon kook moom, muy ku disponible, di membre ci daayira bi, waaye it di ci jàmbaar lool. Saa yu ñu ko soxlaa ak ci heure bu ñu ko soxlaa, ci lu ñu ko mën di soxlaa rek, dafay fekk si daayira bi, am ci taxawaay bu rafet. Ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal suñu borom gën a yokk xam-xamam, gën a yokk kàttanam, gën a yokk man-manam, jariñ ñu ci ay waxam, waaye it musal ko ci ndog ak lépp loo xam ne ay gàllankoor la ci àdduna. Suñu tomb suba incha allah dafay jëm ci lu ñu wax alxitaabu diini bayna al waaqi wal ma'muul, mooy kàddug diine ji fi mu toll ak fi mu war a àgg, kàddug diine ji. Loolu ñu war ko ànd ak borom xam-xam baneen, muy Serigne Fallou Bousso Hassan, ci waxtu wi waxtaan yi baaxoo tàmbali, te mooy 5 waxtu ci ngoon bu tegalee 30 minute. Ñuy sant bu baax a baax képp koo xam ne mi ngi doon teewlu waxtaan wi, moo xam ñi toog ci jotaay bi ak it ñi ko doon teewlu ci jumtukaayu xarale yépp, di ci jiital ñi ko doon teewlu ci suñu site officiel MKTV, ak it ñi ko doon teewlu ci site yépp yi ci des yépp, ci rajo yi, ci télévision yi, ci canal yi ak ci YouTube bi yépp. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen jox dig daje ba suba ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.